Baabu ma buntu la nga xam ne yufalu def na ko def bil muxtadari ci ku ñu teewlu dikk. Ku ñu teewlu dikk mooy koo xam ne gis nañ ci moom ne faatu ñëw na ci moom, màndargay faatu daal gis nañ ko ci moom. Wa fi xuslil mayiti ak ci sang ab néew, wa kafanihi akuk sàngam, wa taxniitihi akuk gëttalam, gëttalam mooy defal ko lat koleñ, wa xamlihi akuk yanoom, maanaam yanu ko yóbbu. Kooku da ko wax noonu rek ci ñuy waayu waxul dara ci moom ci biir bunt bi, moom taxul mu tudd dara ci lu aju ci yóbbu ci yanu gi noonu mu wax ko def tarjama ji rek, waaye taxul mu wax dara ci biir. Wa dafnihi akuk suulam, yooyu daal la bëgg wax ci bunt bi. Wa yustahabu def na sopp istiqbaalul xiblati jëmale xibla bil muxtadari ci ku ñu teewalu dikk. Nee na koo xam ne gis nañ ci moom màndargay faatu, kon say boo ñu daal di koy jëmale xibla, taamu nañ ñu jëmale ko xibla. Bokk na ci màndarga yi nag bu fekkee ne bët yi yëkkatiku ne jëm rek kaw, mu ne xaaj rek jëm kaw, bu ko defee jëbi ñaq, loolu lépp tegtal la ci ne kon mu ngi ci màndargay faatu. Su boobaa ne kon sopp nañ ñu jëmale ko xibla, ko defee dañ koy tëddale wetu ndeyjoor, kanamam jëm xibla, su fekkee loolu mën naa nekk. Su fekkee loolu jàppandiwut, say boo ñu jaaxaanal ko, maanaam mu tëdd gannaawam jaaxaan, waaye boobaa tànk yi day jëm xibla, tànk yi day jëm xibla, bu ko defee moom mu jaaxaan. Wa ixmaaduhu ak gëmmalam ida qada dem faatu na ba noppi. Su fekkee wóor na ne faatu na ba noppi nag, nañ sopp ñu sëlëm bët yi na nga xam ne moom la bët yi xàjj ko woon jëm kaw, mu daal di deñ. Bu ko defee nee nañ ki nga xam ne moo koy sëlëm, bu ñu sañoon mu doon ka ko gën a amu ñëwante ci moom, ëpp yërmaande ci moom ci nit ñi, bu ñu sañoon kookaa koy defal loolu. Bëgg na itam yooyu jamono moom kooka mu wax bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin li misli hadha falyamalil aamiluun. Kii ku koy salam sopp nañ mu wax loolu.
Ba tey sopp nañ bu faatoo ba noppi ñu jël lu mel ne ab morso daal di ŋaaw takk ca bopp ba, takk ci yaari ŋaam yi, maanaam yaari ŋaam yi xam nga gim gi day ubbi ko. Bu ko defee nag buñ takkee ab morso ca bopp ba jàppale ko ci yaari ŋaam yi nga xam ne gim gi dana ñett. Sopp nañ ba tey ñu nooyal tengo yi, maanaam ñu nooyal yaram wi balaa wéy rek ne kàdd ne kàdd noonu. Bëgg nañ itam ñu yëkkatee ko fa suuf daal koy teg ci kaw ba noppi itam nag léegi daal di koy sàng, loolu lépp sopp nañ ko. Su fekkee yeex nañoo sëlëm bët yi, yeex a def yeew ŋaam yi ni ñu ko waxee woon léegi itam ba mel dafa xas làggi ca loola, mel ne mënatuñ ko, nee nañ say boo am benn jëmm ñëw jàpp ci ñaari përëg yi xëcc, am kenn ku dem ci ñaari baaraam yi day tànk ya xëcc. Loolu suñ bokk yi def loolu, kee def lee, kee def lee, kon gimiñ gi ubbi ko woon ne xaaj ak bët yi dana daal di ubbiwaat.
Wa yulaqanu te defi ko sax laa ilaha illallahu laa ilaha illallah hindal mawti fa faatu ga, maanaam bu gisee ci moom màndargay faatu bëgg nañ kenn dend ak moom di wax laa ilaha illallah, ndax moom itam mu wax ko, ndax li wax ne man kaana axiru kalaamihi min addunya laa ilaha illallahu daxalal janna, koo xam ne laa ilaha illallah moo mujj say wax ci àdduna nga dem àjjana. Loolaa tax ñu bëgg kenn dend ak moom di wax laa ilaha illallah, ndax moom mu wax ko, waaye du ne ko nag wax ko, du ne ko waxal laa ilaha illallah, da koy wax fi wetam rek nag. Su fekkee ne gis naa kooka, maanaam fekkee xës na ko wax na noppi bañ a wax, ndax balaa waxaat dara, ndax loolu mujj ne xës na ko wax rek na bàyyi bañ a waxaat dara. Su waxaatee wax àdduna nag moom mu delluwaat ci waxaat laa ilaha illallah, ndax rek bëgg néew bi wax loolu ba mujj ci yow làmmiñam, loolu lañ ci jublu. Wa in qudira ndem attaneef na xalaa an yakkoona ci mu nekk taahiran di aji laab, wa maa la nga xam ne it xale yi nekk na ci kawam taahiran muy aji laab, fa huwa kon moom ahsanu moo gën a rafet. Nee na bu ñu mënee nag moom ci boppam mu set, sooy bañ koo taq, lam solo lépp ak fa mu tëdd yépp set wecc, dara bañ koo taq, loolu moom taamu nañ ko lool, kon nañ ko def.
Wa yustahabu def na sopp an laa yaqrabahu mu bañ koo jege xaaidul aji mbërëk wala junubun du caaginu ko amee janaaba. Maanaam sopp nañu yooyu jamono dara loo xam ne lu malaaka bëggut la bañ koo jege, ndax dañ ne malaaka du dugg néeg boo xam ne ku amee mbërëk da caa nekk wala ku amee janaaba wala estati wala xaj, yooyu yëpp daal bu fekkee yooyu yëpp nañ ko soreel ci foofu fa dara ci yooyu am. Lépp loo xam ne lu malaaka sopp la ni ki nit ñu baax ñi ak baril ko ñaanal moom moomee, yooyu yëpp taamu nañ ko. Su ko defee nag bu fa jigéen toogee say boo ñu jógloo ko mu sori, ndax ndegam ñoom bariwuñ ak muñ, bariwuñ ak dëgër, kon jigéen mën na faa bañ a jege. Wa arqasa yolomal na baxdul xulamaa yi lenn ci way xam ñi fil qiraat ci jàng ga xindara asihi fa boppam bi suurati Yaasin ci saaru Yaasin. Wala mu yekkun waaye nekkul zaalika loolee xinda malikin fa malik amran di mbir ma amoolan mu di muñ jëfe bi ci moom. Mu ne lenn ci borom xam-xam yi taamu nañ bu tolloo foofu kenn toog fa bopp ba jàngal ko suuratu Yaasin, ndax li addis ba waxoon ne kuñ jàngal suuratu Yaasin rek faaw Yàlla woyofalal la. Waaye loolu nag taxul moom Malik ci boppam moom daal taxul mu teewul moom mu siiw loolu. Malik ci boppam moom say boo gàttal ay waxam mooy daa wax ne moom sib na ku jàngal kenn Alxuraan, moo xam ba mu faatoogul la, moo xam gannaaw ba mu faatoo la, moo xam bañ koy suul la, moo xam gannaaw bañ ko suulee la. Loolu mooy ay waxam moom. Jamono yi muy sukuraat, gannaaw ba mu faatoo ak bañ koy suul ak gannaaw yépp rek sib na ko. Loolu bañ koy sib nag mooy bu ko bëggee def muy sunna, jàpp ne day sunna. Nde boo xoolee saraat mi ngi naa wa mahallul karaahati hindahu ida fuhilat ala wajhi sunniyati, ñu ko defee ci kaw teg ko ci kaw sunna bëgg ko def sunna. Wa ama ala sabili tabarruki fala karaahata, ñu ko defee ngir barkeelu moom dees ko sib. Qaala al imaamu al hadawiyu wa hadha huwa allati yaqsuduhu annaasu bil qiraati fala yanbaxi karaahatu zalika fi hada zamani wa tasixu al ijaaratu alayha. Alxadawi ku siiw la ci fiqhu Malik, moom nee na nit ñi li ñuy jàng barkeelu rek lañ ci jublu, jubluñ ko def ne sunna la. Te ne loolu nag jamono juñ toll moom ëpp naa sib. Jàpp na ne moom lu baax a baax la ba sax mënees naa fay nit mu def ko nga fay ko sax, muy wa tasixul ijaaratu alayha, jàng moomu sax mën nga ko def loo kenn fay ko. Kilifa yi daal ñu ci bare bari moom maase nañ ci jàng Alxuraan ji, moo xam ci fam toll ci sukuraat la, moo xam ci gannaaw bu faatoo la, lu ci mën doon daal kilifa yi moom liñ gën a ànd ci suñ jamono ji ci li baax ñi daal lépp daanaka maase nañ ci jàng gi. Def naa dañuy wax sax ne sëñ mag bi ba Maam Mor Anta Sali tolloo ci loolu toogoon na fa moom jàng fa wàcc fa Alxuraan. Xam nga ne Sëñ Abdu Rahmaan Lo moom daanaka li wàcc li ne ci ñi fi bàyyikoo ci Alxuraan kenn xamul lu mu toll, nañ ko fi bàyyikoo daanaka rek mu wàcceel la, daanaka li di wax sax lim bi mu fi wàccee yéeme na, Alxuraan da ko yomboon moo tax def bi daal la ñu bari gën a ànd léegi. Wala ba sa ayut bil bukkaay ci jooy bi dumoo ci ay rongooñ xiina isin ci waxtu woowee. Xanaa jamono yi kooku tolloo ci sukuraat noonu nag di waaj a génn àdduna, buñ bañ ko sotti rongoñ kese te bañ am kàddu, maanaam jooy yoo xam ne amul rongoñ, ah dama juum, jooy yoo xam ne amul kàddu rongoñ rek la moom ayut. Wa xusnu taxasi rafetug defalu, defalu mooy dëgërlu. Wa tasabbur ak muñ muñlu ajuma la moo gën a rafet li ma neel koo xam ne istataa attan na ko. Waaye nee na bu ñu sañoon rek moom ak lu mën di am rek kooka dëgër te muñ, bañ a jooy sax ci ay rongoñ, ay rongoñ sax bañ koo sotti, dëgër xam ne dogalu Yàlla te ci ñëpp la ko wàcce, dogal yooyu jiit na ba noppi, ko defee jéem muñ daal ku mën moo gën. Loolu na def na tere xam ni siraaxi walis xaacu wan niyaaxati ak déjjeetu. Xaacu maanaam jooy gu am kàddu ak déjjeetu, te déjjeetu moom mooy ni daan def dajaloo di jooy ki faatu, di wax ay baax baaxam, di ci wax sax mbaa di ca defaale sax lu aay ni ki xotti seen sërët, xotti seen yaram ak yooyu moom daa araam, yooyu moom ëpp naa def. Loolu moom bu terek sib terek araamal la, sañu su ko def. Wala su fi xuslil mayiti déet mu nekk ci sang ab néew xaddun ab limite Walakin waaye yu naqaa def na ko setal rek, maanaam sang gi néew moom fardu kifaaya la ci wax ji gën a wóor. Bu ko ñenn ñi defee rek, si bu ci amee ku ca taxaw rek, ñu des moom seen daan wàcc na. Waaye bu jullit bi génnee àdduna ñu seetaan ko kenn bañ koo defal loolu, ñëpp bokk am bàkkaar. Bu ko defee ni ñuy sangoo janaaba rek lañ koy sangee, jëmmi melaw yi moom wenn la. Bu fekkee ndox daa mënta am ñu tiimal ko ni nga xam ne rek moom la ñuy tiimee boo bëggee julli te amoo ndox. Bu ko defee sang gi nag moom dañuy sang ba mu set rek, amul yemukaay. Waaye nag wa yuxasalu def na ko sang witran ci tool bi maa in ci am ndox wa sidrin akum ndéem.
Maanaam kon néew bi sopp nañ ñu sang ko ñetti cangaay, ndax nee nañ la benn cangaay moom tool na waaye dafa néew, ñaar sax ko gën. Ñett yooyu nag boo ko dee def, nee nañ cangaay lu njëkk li bu fekkee am ndéem mi mu wax mën naa am, dañ koy rukk, dañ koy rukk, mooy dañ koy wal ba mu nooy, bu ko defee ñu jaxase ko ci ndox ma daal di koy sange yaram wi. Bu fekkee ne ndéem moomu amut it, lu mel ne saabu mën na ko wecc, bu ko defee yaram wi daal di set. Bu ko defee ñu wëlbati ko sangee ko cangaayal ñaareel loo xam ne moom day nekk ndoxum kese, nga xam ne day mel ne mooy cangaayal janaaba li nga xam ne moom lañ sopp, nga xam ne moom day mel rek ku doon sangu janaaba, dañ ko cee jàppaaleel. Bu fekkee def nañ ci jàppaale mi moo gën, bu ñu ko sangee cangaayal kese itam moo gën, ba tey baax na. Bu ko defee ñu dellu ko cangaay leneen càng loo xam ne mooy nekk ñetteel li nag, loolu moom dañ cey def gëttu kaafoor gi mu wax, bu fekkee ne mën naa am, bu fekkee ne mënta am beneen xeet lat ko lañ ba tey buñ ca def rek mu baax.
Wa tustaru def na suturaal xawratuhu awraam. Maanaam nag ku mën di sang nit ak ku mën di doon day suturaal li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, mooy da koy sàng te bañ koy def yaramu neen di xool. Waaw, su ko defee nag mu def ci loxoom ay gants wala sagar wu tal di ko bombe. Am na ñu wax ne bu fekkee awra ja dafa taq taqaay boo xam ne loxoom ci boppam rek moo koy mën a setal, kon boobaa mën na caa àggale loxoom. Waaye du tee nag day muur diggante boobu li tàmbalee jumbax ba bëti woom. Bu ko defee nag di sang ca biir nag, mooy di raxas ca biir nag te bañ koo xool. Bañ koo def mu yaramu neen daal laa bëgg a wax. Wala tuqallamu deful lewi adfaaruhu ay wexam. Maanaam ab néew bu ñu bëgg ko lewi ay wexam dañ koy bàyyi noonu rek. Wala yuxlaqu deful wat sha'ruhu kawaram, su amee kawar ba tey bañ ko wat, nañ ko ca bàyyi rek. Bu fekkee jot nañ ko lewi baañ jot ko wat nag, say boo ñu boole ko kawar ga suulaale, mooy say boo ñu boole ko weye ak kawar ga yépp suulaale. Wa yu'saru def na bës batnahu biiram xasran ak bës rafiqan buy aji ndànk. Maanaam bëgg nañ bala ñu koo sang ñu bës biir bi ndànk ba nga xam ne lu naroon na génn dana génn, ndax dañu bañ a sang ba noppi dara di génn ci moom. Waaye nag bu ñu sangee baagal dara génn ci moom itam du yàq cangaay la, dañuy raxas loolee génn rek. Wa in wuddi andeem jàppaleef na ko wudu as-salaati jàppum julli fa xasanun kon aji rafet la, maanaam lu ñu sopp la, wala sa bi waajibin waaye du aji war. Daa wax ne nag buñ ko mënee def wala mooy gën def ko cangaayul kese kese, du tee nag cangaayul kese kese itam doy na. Wa yuqlabu def na ko wëlbati li jëm bi ci jëm ci ay wetam fi xusli ci cangaay la ahsanu moo gën a rafet. Li gën nag nee na mooy nga tëral ko te foo soxla rek wëlbati ko, day ànd ko la dimbale koo xam ne doo ko dij, da ngay bàyyi mu tëdd, ko defee foo soxla rek daal di koy wëlbati. Wa in ujlisa ndeem dijjeef na ko it fa zalika loolee waasiun aji dagan la. Maanaam soo ko dee tëral da nga koy tëral ci wetu càmmoñ ndax nga mën a njëkkee wetu ndeyjoor, ndax wetu ndeyjoor dañoo taamu ko njëkkee, su ko defee boo ko tëralee mu tëddee wetu càmmoñ ba nga raxas wetu ndeyjoor nag mu door wëlbati wetu càmmoñ. Soo ko dee dij moom da ngay dij rek noonu, dij nag daa mel ne xaw naa noppale bu fekkee ne noppal na ko, waaye daal da ñoom tëral gi lañ gën a taamu. Wala baasa ayit bi xusli wala bi xasli ahadi zawjayni ci sangu kenn ci jëkkër ak jabar saaxibahu moroomam min xayri daruratin ci lu dul lor. Dafa wax ayut rek waaye ak sopp la, maanaam sopp nañ ñaar ñoo xam ne ñoo nekkoon di sëy muy jëkkër ak jabar, ba ci njëkk génn àdduna sopp nañ ka ca des sangu ko. Loolu nag lañ cay misaaloo mooy Seydina Abubakar.
Min xayri daruratin ci lu dul lor. Daa wax ayut rek waaye lu ñu sopp la, maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoo doon sëy
Bu kenn ka njëkkee faatu sopp nañ moroom ma sang kookee faatu, maanaam kay dund sang ka faatu. Bu dee ci góor gi moom Seydina Aliyu radiyallahu anhu ba soxna Fatima du génne àdduna, Aliyu ci boppam moo ko sang, nga xam ne kon foofa góor ga moo sang jigéen ja. Ba tey Abu Bakarin as-Siddiq radiyallahu anhu ba mu génnee àdduna soxnaa ma ko sang, xam ne kon lu ci nekk rek am nañ ca misaal.
Wal maratu jigéen tamootu mbir moom dina faatu fi safari ci ab tukki nga xam ne laa nisaa det ay jigéen maaha di ànd ak moom wala maxarama du caageenu ab araamante mina rijaali ci góor ñi. Fal yu yem na tiimal rajulun góor waccaha kanamam wa kafayha ak yaari tengam. Waaw, li mu bëgg a wax mooy jigéen dafa faatu ci àll ba te fekk boobu ña fa nekk ñëpp ay góor lañ. Xam ne jigéen moom su fekkee du jëkkëram moo koy sang, jigéen ne moom moo ko war a sang. Léegi nag jigéen a faatu noonu te muy ci àll ba nga xam ne am fa jigéen ne moom di ko sang yombut, ndax ña fa nekk ñëpp ay góor lañ, jigéen amu fa. Ba noppi itam góor ñi itam amuñu araamante moom, araamante mooy jógee ci askan mbaa jógee ci nàmp mbaa jógee ci goromaale ba mënuñoo sëy ñoom ñaar, ku mel noonu ci góor ñi amu fa. Kon nañu def mooy góor fi nekk te góor te mboolem góor ñi fi nekk mën nañoo sëy moom ba muy dund. Loolu lay wax nañu def. Su boobaa nee na góor ga du ko sang, waaw, ndox mën na faa nekk yëpp waaye góor ga du ko sang, da koy tiimal rek. Te bu ko dee tiimal day raay kanam nga, raay loxo yi ba ci téng ya fa farata ji yem, du jàll sax ci sunna si, mooy raay la tàmbalee ci tikku jara yi ba ca conc la sax loolu du ko raayaale. Moom bu fa farata ji yem rek muy ca téng yi rek ci conc la foofu la yem. Walaw kaana doonte nekkoon na almayit néew ba rajulan di góor, yamma kon tiimal an nisaaw jigéen ña wajhahu kanamam wa yadihi yaari loxoom ilal mirfaqayni ba ci ñaari conc ya. In lam yakun dem nekkut maa xun na di ànd ak jigéen ña rajulun góor yu xas ci loxo goog dana ko sang, wala mraatun du caaginu jigéen min mahaarimihi ju bokk ci araamanteem. La waxan ne jigéen a faatu woon te am ñëwoon jigéen ne moom am ñëwoon góor gu araamanteeg moom. Fii nag moom li ñuy wax ni góor a faatu tey nga xam ne soxnaam nekku fi kam doon séyal ba mën koo sang, góor ne moom itam nekku fi, jigéen rek fi nekk. Waaw, kon ba tey nee na ndegam jigéen rek nekk te góor a faatu, kon ba tey du ko mën a sang, da koy tiimal rek. Waaye bu ko dee tiimal nag moom bu masaayee kanam nga loxo yi moom dana mën a masaa ba ci conc ya. Ndegam tey jigéen a tiimal góor moom du yem ci, mën naa bañ yem ci tikku jara yi, moom mën naa masaa masaa ba ci conc ya. Faaw rek li ñuy may jigéen ci góor dañ koy góor ci jigéen. Ndegam daal góor gi moom faatu na, góor ne moom nekku fi, jigéen jum araamanteel nekku fi. Bu fi jigéen jooju amee dana ko wax léegi, waaye jigéen jooju dafay nekkut, jigéen a fi nekk rek boo xam ne moom mën naa sëy moom ndax amuñu genn jege ci wet, kon tiimal ko rek lay def waaye du ko sang. Waaye bu ko dee tiimal nag dana mën a raay loxo ya ba ca conc ya, du yem du aajoo mu yem ca fa ñu takk montar. Fa in kaana ndéem nekk na imraatun jigéen min mahaarimihi ju bokk ci araamanteem, xasalat fu mu sang ko wa satarat te mu suturaal xawratahu awraam. Su fekkoon ne bi góor gi faatoo noonu te gisuñu góor ne moom ku ko mën a sang, jigéen nga fa joo xam ne moom araamante na jigéen, araamante na moom góor gi faatu. Araamante nañ mooy xëy na jege nañ ci askan mbaa ci bokk ci nàmp mbaa ci goromaale ba daal mënuñoo fii ñoom ñaar. Su fekkee jigéen ji mel noonu nekkoon na fa kon dana ko sang. Waaye nee nañ loolu la waxoon rek, ku mën di sang nit, ku mën di sang nit ku ne da ngay sàng la nga xam ne moo tàmbali ci wax ba ci bëti moom, mooy faaw nga suturaal diggante boobu. Moo tax mu ne kon moom day muur awraam, mooy wa satarat xawratahu, mooy li tàmbalee ji mbox ba ci bëti woom na ko muur. Am na sax ñu wax ne foofa gannaaw bu ko muuree it loxoom dëgg dëgg du ci àgg, faaw day takk ci loxoom sagar wu talatal, waaw sagar wu talatal la ciy takk moom jigéen ji door a mën a raxas foofu. Wa in kaana ndem nekk na maxal mayitati ànd ak néew bu jigéen ba zu maxaramin borom bu araamante, xasalaha
Xasalaha kon mu sangu ko min fawqi sawbin ci kaw malaan yasturu mën day suturaal jamiha jasadiha mboolem yaramam wa. Dafa wax ne néew bu jigéen bi bu fekkee ne am na góor gu araamanteeg moom donte ci goromaal rek la it mën na koo sang, waaye da koy sang ci kaw malaan moo xam ne malaan mi day suturaal lépp yaramu jigéen ji. Loolu nag borom saraa bi ne bul ko déggee ne dangay sang, bul ko déggee ne dangay sàng yaram ba ba noppi nag awale sa loxo ci kaw càngaay la, nee na déedéet.
Ngay fexe ba wut lu mel ne ab sànke mu jàpp ci kaw ba ci suuf ba nga xam doo seen, Yàlla làq jëmm jigéen ji ba nga xam doo seen jëmm yaramam, ndax sànke boobu day tal bu baax a baax. Nga dugal ndox mi ci biir ak sa loxo nag, fekk sa loxo laxaar nga ci sagar wu talatal, su boobaa ngay bomb nag jëmm yaram wa. Waaye nee na jubluwut sax nga sàng jëmm yaram wa ci bopp mu am malaan, daa bëgg rek nga wut lu mel ne sànke boo xam day jàpp ci kaw ba ci suuf te nekk bu tal ba doo seen yaramu jigéen ji, nga dugal sa loxo ci biir nag ak fekk sa loxo takk nga ci lu tal ni ki ay gants wala beneen sagar, su ko defee nag ngay raxas rek nag, su boobaa da nga mën a raxas moom jëm yaram wa ci boppam. Moo tax saraa bi moom day aaya naa wa iyaaka an tafhama anna maana satri jasadiha ja'lu sawbi ala jasadiha. Waaw, nee na bul defee dañoo bëgg nga sàng jëm yaram ba mu daj ak mbalaan, déedéet, yaram moom danga koy summi waaye doo ko seen benn yoon nag, sa loxo mooy ragg ci biir rek te fekk sa loxo nga takk ca lu talatal. Moom daal noonu la ko waxee. Te caa dolli sax moom saraa bi ne wal xaasilu annahu yajuusu lil mahrami mubasharatu jamihi jasadil mar'atil mahrami baxda taaliqi thawbi almaanii min nadarihi ila jasadiha wa baxda jaali xirqatin xalidatin ala yadi. Li wóor moom, lu waxan rek moom la jàll waxaat ne li wóor moom mooy bu fekkee jigéen ji sab araamante la te jeneen jigéen ji ko war a sang wala jëkkëram nekku fa, kon boo xasee def lu mel ne sànke boobu ñu la wax, maanaam yére bu ko lu ko muur ba mu daj ba doo seen jëmm ji rek, te fekk sa loxo nga takk ci sagar bu tal mbaa ay gaar yu tal rek, kon su boobaa sa yaram, sa loxo ci boppam mën na àgg ca aw yaramam. Wa yustahabu def na sopp an yukaffana bu dee fi sàng almayit néew ba fi witrin ci tool talaafati aswaabi ñetti malaan aw xamsatin wala juróom aw sabaxatin wala juróom-ñaar, te wamaa loo xam ne jooy la defeef na ko loxo ñeel ko min ujratin ci tubéy wa xamisin ak mbubu wa imaamatin ak kaala, fa dalika loolee maxsuubun lu ñu limaale la fi xadadil aswaabi ci limu malaan ya al witr ya dee tool. Nee na ab néew bu ñu ko dee sàng dañoo sopp càngaayu tool, benn nag tool na waaye daa néew bopp, benn moom tool na waaye daa néew bopp, kon ñett moo gën jaa néew. Waaye ci lañ ko gën a soppee rek mooy góor dañ koy defal juróom mbalaan, jigéen ñu defal ko juróom-ñaar. Bu fàtte nag ne nee na la kuñ ci defal kaala wala ak muuraay wala tubéy ni ki taraxlaay wala askumba yëpp da nga koy waññiwaale ci mbalaan yi. Kon bu ñu nee góor taamu nañ ci moom juróom mbalaan, mooy dañoo bëgg nga ñaw bu soloo ko muy benn, nga defal ko kaala muy ñaar, nga soloo ko tubéy muy ñett, nga ëmbee ko ñaari mbalaan nag, nga daal koy ëmbaate ñeneen ñaari mbalaan nag, ko defee loolu kon juróom lay doon. Bu nee jigéen sopp nañ juróom-ñaar, dañ koy ñëwal mbubb muy benn, nga wutal ko muuraay muy ñaar, nga wutal ko askumba muy ñett, nga ëmb ko ci yenti mbalaan nag, ay yenti mbalaan nag ngay boole ëmb ko ci biir nag, ko defee kon boo ko boole kon juróom-ñaar lay doon. Loolu taamu nañ ko bu dee jigéen. Waxat ku fi ne sàngee foon na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fi talaafati atwaabin ci ñetti malaan biidin di dee weex saxooliyatin yu ko jóg saxool. Saxool ab dëkk lañ nee nañ bu nekk ca Yaman. Udrija yoo xam taxañeef na ko muy ëmbees na ko fii xaa ci ñetti malaan yooyu idraajan ak taxañ sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi moom neen dañoo boole woon rek yetti malaan yoo xam ne dañoo weex, dañ ràbb ko ci dëkk bu ñuy wax saxool foofee ci Yaman rek ëmb ko ci benn yoon, noonu ko ëmbee ci yetti malaan yi rek noonu lañ koy defal moom. Wala ba as ayit an yu xam masa bu dee fi mbubbal almayitu néew ba wa yu xam ma te dee fi ko kaalaal. Loolu da ko baamu ngir lim ci bëgg a teg, waaye bi mu la waxee léegi ne la luñ ko defal ci mbubb mbaa kaala nañ ko limaale ci lim mbalaan yi, dal ngay xam ne kon des na ko defal mbubb kaala, waaye li tax mu baamu ko nag mooy woyam bax yi dana yell ay yu xànnata bu dee fi ko gëttal wayu ci xaalata dee fi def alxanootu gëtt ga benn ak faani yi diggante ay càngaayam. Waaw, mooy boo ko dee wutal ay mbubb ak kaalaak yëpp dañoo bëgg boo koy defal let ko lañ diggante càngaay ne moroom ma nga def ci let ko lañ, diggante càngaay ne moroom ma am let ko lañ. Wa fi jasadi ak ci aw yaramam, wa mawaadihi sujoodi ak bérébu sujoodi min hu ci moom. Sopp nañ jëm yaram wi ci boppam nga def ci let ko lañ.
Boobu nga xam ne bu masaa di sujjóot daana laal suuf, bëgg nañ yooyu yëpp, mooy jëbi ak bakkan bi ak bëti woom yi ak loxo yi ak cati baaraami tànk yëpp rek, bëgg nañ nga def ci lat koloñ, bëgg nañ nga taqal ci lat koloñ. Li nga xamee ne moo nuru sax ay pax, mel ne paxi bët yi ak paxi nopp yi ak gémmiñ gi ak bakkan bi ak buntu suuf yëpp dañoo bëggoon.
Dañoo bëgg nga jël wëteen daal ci suy lat koloñ ji, daal di jël wëteen woowee taf ko ci kaw buntu boobee te bañ ko caa noox. Taf ga nañ bëgg, waaye bëgguñu ku ko ca noox.
Waaye beneen sujjóot yi ñu wax léegi nag moom da ngay taqale ko rek, doo ci boole wëteen, da ngay taqale rek loolu lat koloñ ji noonu ci yow yi, muy ci jëbi ak bakkan bi mu daan sujjóote, muy kaw gi daal maanaam, ak bëti woom yi ak loxo yi mu daan rëppeelu fi suuf masaali sujjóot ak cati baaraami tànk yi. Wala yuxassalu deful sang ash-shahiidu aji dee ci jihaar fil mu'taraki ca xarewukaay ba, wala yusallaati defu jullee alayhi ci moom, waaye defu na def na ko suul bi siyaabihi ànd ak yéreem. Nee na koo xam ne daa daanu ci toolu xare ba, mooy fi ñu doon xare ngir yëkkati baatu lislaam, koo ci xam ne daanu nga, kooku desu ko sang, desu ko sàng, mooy daal la nga xam ne moom lañu ko fekkeel, bu fekkee sàng na yaramam rek ca la ñuy jëm, desu ci dolli dara. Bu fekkee loola nag daa def yaramu neen ci jamono ba mu daanoo ci toolu xare ba mbaa la mu waroon sangu ko nag, kon ñu mottali ko ba mat càngaay rek. Bu ko defee nag dees ko sang, dees ko jullee itam.
Maanaam kooku daanoo ci xareb lislaam bi, sang ko mbaa jullee ko day àgg ci araam. Lu may nag dafa daanu ñu yëkkati ko mu ànd ak sago bu baax, maanaam daal li ma bëgg a wax mooy li ñuy wax ay pàddu, mooy béréb bi nga xam ne bu xasee gaañu day dee, béréb yooyee laatuwut, maanaam béréb yooyee pàddu yi demut. Su fekkee yëkkati nañ ko te pàddu yi demul gannaaw ba la faatu nag, moom des na ko sang, des na ko jullee. Waaye bu fekkee ne bañ ko yëkkati boobu seddul sax, waaye fekk na pàddu yi moom dem na ba noppi, dem nañ ko ci pàddu ba noppi, kooku moom deesu ko sang, deesu ko jullee. Ba tey nag ñu fàttali ne la bu fekkee ne kooku daanu ci tool lislaam bi it dañ ko fekk mu def yaramu ne nit, dana war ñu defal ko am malaan moo xam ne dana war ñu sàngi ko malaan moo xam dina ko suturaal, malaan moo ko suturaal mën caa ñàkk. Ñu ne ko waxee bu fekkee la mu fekkan mu sol ko itam suturaal ko, faaw ñu dolli ko ba mu suturlu. Loolu lépp nag ñu ngi ko sukkandikoo ci wax yonent bi ji waxoon ne zammiloohum bi thiyaabihim al lawnu lawnu dami wa riixu riixul misk. Yonent bi dane woon bàyyi sàngi leen leen seen yére yowoon rek ñoom ñu daanu ci xare bi, ndax deret ji leen taq melaw rek mooy deret, waaye xet gi moom xetu miski la. Day wax rek deret ji njaay seen borom te seen borom jënd ko, na mu màggee fa suñ borom rek lay junj noonu.
Wa yusalla def na jullee ala qaatili nafsihi ci aji rey boppam. Ku rey boppam fekkee ne moo ko tey nga xam ne xaru la, du tee ñu jullee ko, bàkkaaram nag moo koy gàddu, moo diggante borom la, waaye du tee moom ñu jullee ko.
Su fekkee ne moo rey boppam waaye teyu ko nag, xam nga ne loolu moom daray bàkkaar nekku ca, moom it des na ko jullee, te moom sax waa ju baax mën na ko jullee, mbooloo mën na faa teew ndax deful bàkkaar, rey gam rey boppam teyu ko. Kee nga xam ne nag moo rey boppam te tey ko nga xam dafa xaru nag, kooku moom taamuwul waa ju baax wala ilimaan ju siiw wala mbooloo mu bari di teewe rob ga, dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ga ndax kenn bañ xarooti ni mu xaroo ak ku def yu mel noonu daal bëgguñu ñu siiwal rob ba wala gaa yu baax di fa teew. Wa yusalla def na jullee it xalaa man ci koo xam ne qatalahu rey na ko al imaamu ilimaan ba fi xaddin ci géttan aw xawadin wala fayantoo, wala yusalli waaye nag du jullee xale yi ci moom al imaamu ilimaan bi ci boppam. Ba tey nee na koo xam ne daa def ci yoon luñ ko war a reyee ñu rey ko, niki bu dee géttan, niki dafa njaaloo te ñu war koo rey ñu rey ko, mbaa fayantoo mooy dafa rey bakkan ñu rey ko, xeetu mel noonu kooko des na ko jullee. Waaye nag buñ sañoon ilimaan ji ci boppam du ko jullee, kenn ku baax koo xam ne ku siiw baax la ko ñu taamu julleem, wala mbooloo mu bari itam du fa tase, ndax ni ñu ko waxee woon léegi rek Lu mel noonu moom waaye fal rob ga rek, ndax kenn bañ leen roy ci lañ def, loolaa ci gën. Xanaa rek ñu dolli ci ne su fekkee ne kat kookee bu ci ilimaan ja demut, gaa yu baax yi demuñu ca, nit ñi tam dañuy toog duñ dem jullee ji ko, ak kon kat saye boo ilimaan ji wala gaa yu baax yooyu saye boo ñu dem ca.
Waaw. Wala yut baamu deful topp almayitu néew ba bi mijmarin ci ndabul xal. Maa wax ne néew bi nañu ne ko génne ba noppi génnewaale lu mel ne fourne bi ñu def ay xal wala yooyu daal taamuñ ko, ndax nañu jàpp ne loolu bu gaat nga gu rafet. Wal machi dox amaamal janaazati ca kanam tàdd ga afdalu moo gën. Maanaam soo dee gunge néew bi nga jiitu, ñu yor néew bi topp ci yow, ndegam bokkut ña ko yor, loolu moo gën nga jiitu. Waaw, ko defee ñu yor néew bi topp la, loolu moo gën, ndegam da ngay dox si tànk. Su fekkee da ngay war nag mbaa ngay jigéen moom, da ngay bàyyi nit ñi jiitu nga topp ci gannaaw, wala nga xatal, ndax boo waree xam nga da ngay xatal yoon wi. Loolu tane nag mooy bu la neexee daal di jiitu ji, da nga war ni oto mbaa dara, bu la neexee daal di jiitu ji, xam ne leen xatal, ba tey loolu baax na. Wa yajxalu def na def almayitu néew ba fii qabrihi ci bàmmeelam xalaa shiqihi ci wetam nga al aymani gay ndeyjoor. Nee na sopp nañ nag bu ñu dee tëral néew bi ci bàmmeelam ñu tërale ko mu tëdd wetu ndeyjooram. Waaw, su ko defee nag ñu jël lu mel ne ay doj wala suuf, gannaaw bu tëddee noonu wetu ndeyjoor ñu def ko, ñu fege ko gannaawam ba du jëlër bi ko, xam nga mënta téye boppam, faaw nga sakk foofu di ci pax mi ci gannaaw ak doj mbaa suuf ba nga xam ne du jëlër bi ko. Bu fekkee da ngaa takkoon tànk yeeg kii itam nga tekki takkaay yooyu, da ngay tekki laxasaay yooyu nga ko laxasee woon yëpp da nga koy dindi. Wa yun sabu te defi samp xale yi ci moom allabinu dembalang yi, dembalang baatu wolof la waaye moolu ban lañ ci jublu. Waaw, dañ daan jël lu mel ne moolu ban di ko samp, di ko def ci bàmmeel bi. Moom nag li ñu ëpp def mooy ay bant yooyu rek, xeetu bàmmeel yi daa wuute. Daañu ko leeralee ñu daan gas rek mel ngaareew, daan gas mel pax rek, tëral ko ci digg gi, daal di samp moolu ban yi mu seq ko, ñu xadd kaw gi boole ci. Waaw, noonu nag gis nga ne ñu defee fii bu dee noonu ñaari pax lay doon, ñaari kër lay doon. Bu dee fii ci suñu dëkk bi am na ñoo xam ne menn pax rek lay doon. Wa yaqul dana wax moom mi teewe loolu xina isin ci waxtu woowee, moom mi teewe loolu mbaa ka nga xam ne moo koy tëral nii, moo tëral néew bi ci bàmmeel ba, day wax ne allahumma yow buur bi, inna saaxibana naka sun àndaale bi xat nazala wàcc na gan bi ko ci yow, wa xallafa te mu gannaawal adduniya àdduna wara a zuhuri yi fa féete gannaawam, waftaqar te mu aajowoo ilaa ma jëm ci li nga xam ne xindaka nekk na fi yow. Suñ boroom kii day sa gana goo xam ne génn na ci àdduna li ci biiram ñëw gane si la, te aajowoo na kat nga ganalee ko loolu nekk fi yow ci yërmande. Allahumma yow buur bi sabbit Yàlla na nga saxal xindal masalati fa laajug malaayika yi mantiqahu aw làmmiñam, wala tabtalihi Yàlla boo ko nattoo fi qabrihi ci bàmmeelam bi maa ci loo xam ne laa taaqata dit kàttan loxo di ko ñeel bi ci loolee. Wa alxiqhu te Yàlla na nga ko yéegal bi nabiyihi ci yonanteem ba Muhammadin te mooy Muhammad salla Yàlla dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wasallama tam dole ko wóolu. Loolu ci ñaan gi la bokk, mooy nga wax ne ko suñu boroom Yàlla na nga ko may malaaka yi laaj ci bàmmeel bi ñu ko dee laaj, Yàlla na nga ko dëgëral ba mu tontu, te bu duggee ci bàmmeelam bu ko fa teg dara loo xam lu koy metti lay doon, te Yàlla na nga ko àggale ca yonanteem ba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yow mi tëral néew bi ci bàmmeel bi mbaa nga teew ñu koy def, sopp na nga wax ñaan googu doonte benn yoon la. Ba tey neen boo neexee nga bàyyi ko te wax bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma taqabbalhu bi ahsani qabulin, loolu di tey baax na. Wa yukrahu def na sib albinaaw tabax alal qubuuri ci bàmmeel ya, wa tajsiisuha ak seen weexal. Maanaam bàmmeel bi ci bopp nga tabax ko, mbaa nga def ab làkk muur ko, mbaa nga tabax noppi di ko weexal, di ko laso, yooyu yëpp daa jowoo teqale. Su fekkee ne daa àgg ci ñu koy def kenn ku nekk bëgg koo gën le sa morom, boo gën le sa morom ab tabax mbaa gën ko rafetle laso yooyu moom day araam. Dagam puukare woon te am na ci rek yooyu jamono moom day weesu ci araam lay doon. Bu fekkee ne suuf soosee ñuy suul it daa am ko joxe woon ngir ñu suul ci ngir Yàlla, daa am ko moomoon suuf si Ne suuf si def naa ko ci yoon Yàlla, nañ ciy suul doomu aadama yi génn àdduna. Yooyu jamono neen ba tey ku fa suul doo sañ a tabax, doo sañ a làkk-làkkal dara, yooyu jamono day araam. Bu fekkee ne nag léegi foofee si suuf si bopp la, maanaam yaa moom suuf si, yaa fa suul sab néew, waaw, te it tabax ba nga ko tabax mbaa làkk ba nga ko làkkal jubluwoo ci lu may rek ak mandarga mu ngi koy xàmmee, waaw, te it ñi nga xam ne ñooy luubal ak def ay yëf yi doy waar, buñ fa làqu ci guddi gi, bu guddee ñu fay làqatu di fa mën a luubal, yépp amu ci. Waaw, su boobaa kon dina dagan. Su boobaa kon dagam suuf sa suuf la ba àll kese la boo xam ne kenn moomu ko, te yow xàmmee rek nga ci jublu, te kat du indi genn yàq ndax kenn du fa mën a làqatu def yëf yi bon yooyu. Waaw, su boobaa kon tabax bi nga tabax ba làkk-làkk bi nga làkk-làkkal sib rek lay doon. Noonu lañ koy teqalee. Wala yuxassilu du sang almuslimu jullit ba abaahu baayam ba alkaafira ba yéefar, wala yudxiluhu te du ko dugal xabrahu bàmmeelam ba, illaa an yaxaafa na rek dafa ragal an yadiixa mu sànku, fal yuwaarihi kon na ko suturaal. Dafa ne ab jullit nag bu fekkee ne baayam di yéefar, baayam boobu génn àdduna, bu fekkee ne baayam boobu ay nit ci diine nekk na fa, day dem jébbal ko nit ci diine boobu ne leen sama baay génn àdduna ma nga ne, bàyyi ay nit ci diineem toppatoo ko moom mu génn ci. Su fekkee ne nag ay nit diineem nanguwuñ ko mbaa nekkuñu fa, kon moom mi doomam tey jullit lu metti metti na ko suturaal, na ko gas rek suul, mu ko jéem a jubale xibla ndax bokkul ci waa xibla, mu ko jéem a defal dara ci yëfu jullit ndax moom di yëfu jullit, waaye na ko ëmb ci mbalaan rek suul noonu rek suturaal ko ndax sàmm àq doomi aadama ji. Wala laxdu bàmmeel bi ñuy wax laat ahabu moo gën a sopp ila ahlil xilmi jëm ci ñoom xam-xam mina shaqi ci bàmmeel bi ñuy wax shaq. Waaw, bàmmeel bi ñuy wax shaq moom firiwu ko, waaye mooy dañuy gas lu mel ne ngaaree rek ni ma ko waxee woon léegi, tëral néew bi ci digg bi, daal di def ay mool mel ni ay moolu ban muur ko mu xadd kaw gi doole ci, loolu moom mooy shaqu. Bàmmeel bi ñuy wax laat nag moom lañ gën a taamu, moom lay doon wax ni ñu koy defee. Waxoo moom ay yux fara mooy bu dee fi gasal li may te ñeel néew ba taxtal biir fi ci ron pax ma fii xaayiti xiblatil xabri ci sàkketu xibla bàmmeel ba. Maanaam kooku moom gannaaw buñ gasee pax mi ba noppi, loo niru sàkket mooy miiru bàmmeel bi nga xam ne moo féete penku, moom la ñuy muroñaat ci suuf, moom la ñuy muroñaat, maanaam moom la ñuy defal fu mel ne kër ku dugal ci néew nag, ko defee sakk nag pax mi nga xam ne mooy pax mi nga tiimoon, ndax def nañ ci sàkketu bàmmeel bi ca penku foo xam néew mën na faa dugg, daal di koy dugal foofu nag, ko defee daal di sakk nag pax mi ci boppam, sakk diggante pax mi ba noppi sakk pax mi itam. Loolu nag mooy bàmmeelu laat, waaye loolu suuf yëpp da koo mënut, waaye loolu suuf si nekk suuf si dëgër dëgër bu baax. Moom la wax naa wa zalika loolee ida kaanat mooy ndem nekk na suuf si turbatan di suuf sulbatan suy aji dëgër, nga xam ne laa tatahayyalu du golliku, maanaam du sottiku mel ni suuf si beeñ, xam nga suuf si beeñ moom boo gasee day sottiku rek. Wala tataqattaxu te du daggatoo, maanaam defu suuf di ay morso, nga xam ne boo kii rek bu tàllee def ay morso dagg-dagg ay morso yëpp du ko mën, day nekk suuf si dëgër bu baax a baax.